Macha Allah, loolu am na solo, ma yaay booy aji.
Mais man dama ni man nit da nga yërëm sa bopp.
Nit nga yërëm sa bopp.
Ankay, parce que mbir am na fenn fu muy taxaw. Bu doon sëy na ci kër, dégg na layoo bi jeex na, bu mu doomi màggee àtte leen. Pour man yàggatul ba mu jar yenn yi. Waxtaan dëgg ca la. Parce que du ma nekk responsable. Njaboot gi ma topp, ma bokk fenn fii. Fa ma dëkk méngoog yenn yii. May dugalaat sama bopp ci yenn yi. Waxtaan dëgg ca la. Parce que boobu ba léegi ku wax ni sëñ Bara jàpp bi ñu ko jàpp méttiwu la, waxuloo lu am. Mais pour man fi mu nekk nii jaratul xeex, jaratul xuloo, jaratul sax tontooti di wax quoi que ce soit lu metti wala di tontooti dara ba ñuy tax ñu la fay dugalaat. Na sëdd njabootam gi, na sëdd santeem. Bien vrai dem na ci ngor ba jeex, parce que nekk ci ngor kese mooy tax tey jii li ñu def, li nga xamante ni jël na ko comme ki nga xamante ni moo di Sonko, metti na ko, moom lay xeexal. Ñeneen ak ñeneen ñi seetaan ak genn wàll gépp moom la ñuy xeexal. Mais it tamit sama bopp moom la gën a du bañ naa la. Am na mbir fi muy toll foo xamante ni nii man du ma gis chef de chambre dem, garde du corps yi dem, yaa ngi dégg, ñeneen na ñeneen ñëpp daal dem, ma jël ma sañ a risqué yenn yi. Am na mbir fi muy toll foo xamante ne nii la santé avant tout. Na xool santé, na gersu njabootam, na bàyyi xel ñi ko bëgg, na bàyyi xel bu nekkee ci biir foofu noonu coono yam fay daj, ndax lii kenn yéene ko kenn. Parce que Cheikh Bara nag du nekkatul n'importe qui. Waxtaan dëgg ca la. Boobu ba léegi la ngay taxaw di ko xeex, boobu ba léegi munoo cee am dara lu faju. Te daanaka wëre wa léegi mu jëm kër waxi mag dem den taal, yow nga ni da ngay topp ginaar gi kes di waxaale soxla boobu ba tey pour lan? Mais nan waxtaan te Yàlla tax. Am na lu nga xamante ne nii man ça me fait mal au cœur, may gis nit ku ma bëgg taxaw ñu koy souffrir loo chaque jour, ngay taxaw chaque jour, yow maytul fa bii nga ne tey ci safara bii laa jëm. Ay njabootam nekkatuñ ci stabilité, jabaram yi nekkatuñ ci tranquillité, nit ñi nga xamante ni bëgg nañ ko, kenn toogatul, kenn taxawatul. Nag képp ku nga xamante ni téye nañ sa njaboot fi nga xamante ni moo di kasu, metti la, mais nag gestu ñun ñi ko bëgg.
Mu gestu ñi ñu ko
Mu nag gestu nit ñi ko bëgg, mu arrêté, mu gar, mu xam ni garaawatul, metteetul.
Mais moom aji, damay tëb sax affaire bi dem ci ki nga xamante ni moom mooy ndeyu mbilli bi, ah, ki nga xamante ni moo waral lii nii yëpp.
Moom laa wax.
Ndax tey 30 jours de grève de la faim bi ñu déggee maître Ciré Clédor Ly ak li mu wax ci état de santé am, lu ñuy lu xel mën a nangu la, parce que 30 jours boo toogee nga def jet, lekkuloo, naanuloo, c'est fort probable pour que mu impacter négativement ci sa santé.
Man loolu moom ma metti, man ci loolu laay wax, parce que ñoom danoo war a sóor tamit am na ñu leen bëgg. Parce que ñoom instant yi ñoom bu ñu topp seen bëgg-bëgg, topp seen mer, topp seen yenn yi ba fàtte ñun ñi leen bëgg, parce que am na leen loo xamante ne nii njëriñ loo fekkee.
Mais est-ce que nekkul loolu mooy issue de secours bi pour ñu mën a am liberté provisoire?
Non, Yàlla moo fi nekk am. Bu ñu fàtte ni Yàlla moo fi nekk. Fii gor na ni tooñ, gor na ni tuumaal. Am na mbir moo xamante ni am na mënatuñ ci dara. Nate fi mu ne nee naa ko lu ma la ko bëgg a xamal moo ko ni doole moom moo mën dëgg. Gis nañ ñu ni def vis-à-vis, teg nañ lépp ci loxo Yàlla. Bu ñu grève de faim di am benn handicap ëllëg, nan taxaw jàmmaarloo ñuy faire face, nangu dogal yi leen teg. Bis mu ngi ñëw, ni ko Yàlla jeexalee sëñ Bara, noonu la koy jeexalee ci Ousmane Sonko. Mais grève de faim boo waxee nit ñi génn di la saaga, amul sens pour man, amatul sens. Loo xamante ne élection yi desatoo sax que 9 mois, bu doon ëmb la, ma ni balaa doom ji di wasin, élection yi jot, mais jaratul xulo.
Mu ngi matu.
Mu ngi matu.
Mi ngi matu.
Mi ngi matu, jaratul xuloo.
Élection
Léegi incha Allah élection yi yegsi, ku ci nekk ka nga sentir nga daal di koy dem votel ji.
Yegsi na de.
Mais lii du solution, parce que ñun ñii ngeen di mettital léegi, te ñun ñi nga xamante ne ñooy patriote léegi, ñun ñoo nekk ci coono bi, ñoo nekk léegi ci nan waxante te Yàlla tax. Man damay wax sama dëgg.
Aji patriote nga.
Man patriote laa, nëbbatuwuma ko, mais tamit bëgguñ ma tamit ëllëg ci biir ay xoolal pro nu mu jantale, jékki-jékki di wengaloog di def yëpp. Man bëgguma loolu Sonko dal ko. Man dama bëgg mu rester face, dëgër, géré ni mu meloon, xam nga, jantal géant, yegg ci kaw, bu solee costume biceps yi taxaw, xam nga, ñun Sonko boobu nañ xam. Mais pour lan nga mu bëgg a taxaw def grève de faim? Doo def grève de faim.
Da nga koy wax mu bàyyi grève.
Na bàyyi grève de faim bi, sëñ Bara, bàyyi grève de faim bi te dem màggali ji, nit ñi ziyaari so ngeen nekk force tranquille laa bëgg ngeen nekk ko, bu kenn ragal.
Ma yaay boy, alors ci wax ji aussi dafa am loo xamante ne dama ko ci jàngat. Ah, Xam nga kii di xalif général des Mourides tamit yëkkati woon na ay tàndarma yónnee pour que ñu jox ko ki nga xamante ni moom mooy Ousmane Sonko. Mais en tout cas ci ay versions yu ñu dégg, tàndarma bi yegg naam yeggul, état de santé moo tax ba mënu ko jëfandikoo. Par contre li frère sëñ Ba Cheikh Bara bi wax mooy que ndigal la boo xamante ni bi ko cheikh bi joxe, xalif bi joxe, daf ko respecté, te xëy na respect boobu mu respecté wala jëfee boobu mu jëfee ndigal bi tey moo ko may liberté provisoire. Est-ce que tey Ousmane Sonko tamit ñi ko jege bu ñu fexewoon ba tàndarma boobu noonu dugg ci gémmiñam tey aussi tamit loolu nekkul woon loo xamante ni xëy na li Cheikh Bara am?
Non, xam nga Cheikh Bara xëy na jamono ji ko suñu xalifa général des mourides, ñu di ko nuyu de passage, bi mu koy wax ni ko na arrêté grève de faim bi, peut-être fekk na ko mu nekk ci état boo xam ne mën na lekk wala mën na naan. Mais tey ku ci mel ni Ousmane Sonko, boo dégloo ci version yi nga xam ne ñoom ñi demoon seeti ji ko, ñi nga xam ne ñoom la suñu sëriñ bi jox tàndarma ji pour mu jox ko, ñoom bi ñu gën a def conférence de presse dañ ñoo xamal ni ñoom bi ñu demee xàmmeewuñu Sonko, waaye Sonko tamit xàmmeewu leen. Déjà état bi mu nekk amuñu woon possibilité pour mën ko jox li nga xamante moom mooy tàndarma bi pour mën koo jëfandikoo. Maanaam ñoom ci seen version jotul jëfandikoo tàndarma bi. Est-ce que am na possibilité pour jëfandikoo ko tamit? C'est ça le problème, parce que léeg-léeg feebar dina am te benn dayo ak benn tolluwaay boo xamante ne ni nit ki bu demee ba xàmmeetul ñi nga xamante ni ñoom ñoo ko seet si, wala nit ki bu demee ba xàmmeetul ñi nga xamante ne ni ñoom ñoo ñëw tiim ko, est-ce que dina am possibilité pour mën a ubbi gémmiñam pour mën a jëfandikoo tàndarma boobu nga xamante ni moom la xalifa général joxe? Mais mënoon nañu def à ce que même bu doon te ne ni dañuy ubbi gémmiñ gi sax dugal ci tàndarma ji, même buñ ko ca dee bàyyi sax, même bu amul possibilité pour sàqami ko war a pour lekk ko sax, mais l'essentiel mooy na dugg ci gémmiñam rek. Te am nañ yaqin ni bu tegu woon ci gémmiñam tey peut-être Yàlla mën na ci def sutura bu baax a baax a baax, ndax ku ne xam na ni ñooñu, ku ci mel ni an sëñ Muntaxa dafa am ñaan goo xam ne suñ borom da koo def ci ñoom, te tey ñoom lu ñu bëgg Yàlla def ko. Dañ ni booy ñaan Yàlla da nga koy ñaan ci ki nga xamante ni tey am nga yaakaar ci moom. Ñun tey bu ñuy ñaan Yàlla dañ koy ñaan ci barke Sëriñ Touba.
Ak ki mu rus.
Ak ki nga xam moom la rus. Te ñooñu suñ borom da leen a rus. Donc amaana bu jëfandikoo woon tàndarma jooju, suñ borom mën na ko dimbali ba jafe-jafe yi mu nekkee nii suñ borom mën ko saafara bu baax a baax a baax a baax. Donc ñi nga xam jege nañ ko te ak ñi nga xamante ni ñoom la sëñ Muntaxa Mbàkke joxoon tàndarma jooju, nañ fexe ba xool naka la ñuy def ba mu mën koo jëfandikoo. Yàlla baax na, Yàlla waxul kenn dara.
Et puis gisoo leen tamit que ni am na loo xamante ni ne serait-ce que ci stabilité dëkk bi ak ce qu'on appelle la paix sociale.
Surtout.
Tey am na ay décisions yoo xamante ni comme tey li nga xamante ni moo xew, libération bu Cheikh Bara, dafa am beneen jàmm au fait, benn vent, benn ngelawu jàmm boo xamante ni daf ko def. Est-ce que aussi benn moment tamit waruñu privilégier, waruñu privé, ni ñu koy waxee?
Privilégié.
Privilégié, voilà. Français bi dañ naa commencé
Li moo tax man ay tubaab yi nii.
Est-ce que waruñu privilégié li nga xamante ni moom mooy tension sociale bi? Xool koy jàmmal, xam nga loo xamante ni vraiment Sénégal jàmm bi ñu ko xamoo xamee woon ajuma.
Il est temps. Il est temps, waxtaan dëgg ci la. Nee naa ko añ réer ndékki Sénégal la am. Les cinq prières Sénégal la am. Tabaski, tam xarit, gàmmu, màggal, communion, Pâques Sénégal la am.
Nga ne les cinq prières fan la am?
Dëgg la.
Sénégal rek am.
Xam nga ak Makka ak mbayu musulman yi. Mais dama bëgg a xam ñun li ñu am.
Jàmm lañ xam daal.
Li ñu am ñun mënuñu koo am di ci boole leneen. Man xam nga lan laa dul nangu ci àddina. Yow tey nga taxaw di guerre ak man vis-à-vis, ma xam ne kii fa nga ma jëmee mooy ca ndox ma, man ma dem toog ca ndox ma di la xaar. Du ma ko def parce que magum Yàlla jëmm bu lay joxee tàndarma nga màtt nit ñi pour lan? Yow nee nga joxuñu, jox nañ la tàndarma bi, joxuñu la ko, mais nan leen bàyyi. Man am fi mu nekk nii, man bu doon man maay pro ak ñoom Baara Ndiaye ak waa patriote yaak ñëpp ñi nga xamante ne fi mu nekk nii danoo nekk ci ëpp kii bi, opposition bi. Arrêté lépp luy xuloo, arrêté lépp luy mer, am arrêté lépp luy xeex, arrêté lépp lu leen di mettil, arrêté lépp te xam ni yàggatul, dafa yàggatul. Li ci des bu doon ëmb la man yi fi mu nekk nii ñu ngi ci mat bi, metteetul. Mais mënuñu taxaw tamit vraiment jël suñuy nit ñu jantal coofe lool, jékki-jékki yow ngay dégg yoo xam ne yow sa dalee stress di naan ay côté bi lemu naag, ay côté bi ondile wu naat yooyu. Non, non, ñun xaaruñu foofu. Pro danoo bëgg nga taxaw ni nga taxawee woon, kaa ngi dégg, faire face, yaa ngi dégg, réel bi nga nekkoon ak tout mooy loolu dëgër garaawul lii day nattu la.
Alors Adji Mayaay Boy, donc loolu moo nekkoon premier point bu cas bu bees. Gërëm leen bu.